Ne démb gone yi dañoo mer bu futt ci situation l'école gi de.
Jot a génn ci seen ay salle de classe, dal ko abandonné, nongu dala wàcc ci fi nga xamante ni moo di mbedd mi. Gaañ daal démb jot nañu def ndongo ci li nga xam ne moo di place publique yu bari lool te wuute, jot ko dooree place de l'Obélisque, jot nañ faa wàcc. Yeneen i bërëb yu bari lool te wuute itam jot naa am noonu, jot nañ ko seetloo ko ci diwaanu Mbacké, diwaanu Diourbel ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne daal nekk na ci biir Sénégal. Ñu bare bari ci ndongo yi dala jàpp ko ne mbir mi daal doy na sëkk. Fu mu toll nii la ñu bëgg mooy delluwaat ci biir classe yi. Moo tax suñu jant réew dala xëy ndi ci xëtam mu njëkk ak nataal bi fës daal ci biir la de classe. Waaye dala jàpp ne ñu bare bari ci ñoom daal fu mu toll nii juróom benneelu plan d'action bi nga xam ne syndicalistes yi jëm ci wàllum njàngale mi jot nañ ko amal, ñoom ndongo yi daal fu mu toll nii mënatuñoo muñ lu ni mel. Seen boolu muñ daal moo dara fees ba ne rembet, ba tax nañu dara jàpp ne faaw Macky Sall dala indi beneen taxawalin bu yees, waaye lu bokk ci wàllum solution. Su ko defee ñoom tam ñu mën a gis seen bopp ci wàll ba tax daal nee nañ jot nañoo lancé bu njëkk, waaye bu fekkente ni saafara jotu la juddu, ñoom ndongo yi daal fas yéene daal yëngu-yëngalaat ba askan bi jot a yëg li nga xam ne moo di seen boolu muñukaay bi fees amet.
Babacar, bés bu nekk bés la ci jour yi, moo tax bés bi le jour démb dem ca conseil des ministres di ñu indil na mu demee woon, di ñu xamal ne ngelaw lu triste ak naqar moo fa amoon.
Ñu bare bari ci ñoom jot nañ ko yëg, jot nañ ko wane tam ci lu ñeel wàllum taxawaay bi nga xam ne moo doon am démb ca palais présidentiel. Macky Sall ak ñi nga xam ñoo nekk ay jëwriñam, ñu ci bare bare daal jot nañoo taxaw ci wetam, waaye anam ba nga xam ne la mbir mi dala amee, bu fekkee ni ab jaajëfal sax jot na am, Macky Sall jot na ko amal ci ñenn ñi. Li ko waral daal mooy lu ñëwal liggéey bi nga xamante ni jot na wàcc ci gouvernement bu Sénégal, waaye leneen tamit lu ñëwal li nga xam ne moo di taxaw leen bi élection ñu doon amal niki dimanche bi ñu weesu, lu bare bare jot na ko jur ci conseil des ministres bi ñu doon amal boobule. Mooy daal ñenn ci ñoom fu mu toll ni jot nañu am ay jafe-jafe, te ba moytul bi mooy nekk seen mujjël. La ko waral mooy gouvernement bu yees daal dina dala amaat. Macky Sall dala waxtaan ak ñoom ci ponk yoo xam ne daanaka la muy firndeel mooy ñu ci bare bari jot naa doyal ci ñoom, waaye ñu bare bari ci ñoom tamit jot na leen a xas, ndax ci anam bi nga xamante ni mooy daal na mu gën a sellee, gën a rafetee, mooy bañ a waxtaan ak ñenn ñi, waaye ñëw rek bëral li nga xamante ni moo di yenn ci ay dossiers yi nga xam ne jot na koo soxla ak yenn ci ay programme yi nga xam ne jot naa wàcce ci wàll wi. Keneen ku ñu jox li nga xam ne tam moo di kàddu ci wàll yi li indi woon sabab tamit jafe-jafe yi dala am ca palais présidentiel, mu di Bamba Fall. Moom it dala jàpp ko ne bu fekkente ni daal Ndakaaru ñi ne ci opposition bi jot nañu fee gagné, du kenn ku dul ki nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall, ndax mooy nit ki nga xamante ni moom la waa Ndakaaru joral jox nopp ak xol ak gët ak lépp loo xamante ni jot naa bokk ci wàllum langum politique amet.
Borom per bu yaatu bi moom it ca palais ba la des, di ñu xamal ne démb son excellence dafa wax gaayam yëpp ku ci nekk na nga préparé say kaaka ak say dëbës.
Noonu la ko dala fësalee ne daal lu ñëwal ci wàllum dossier yi nga xam ne ñu bare bare ci ñoom jot nañ ko am, nañ ko préparé, dal ko béral, teg ko ba na mu waree. La ko waral daal Macky Sall nee na daal ab jëriñ bu yees tàq daan dala ñëw te mooy jiite ñi nga xam ne ñu di jëriñ yi. Su ko defee ñu préparé ko dossier yi nga xam ne mënees na ko soxla. Waaye ci loolu tamit préparation bi ni mel dafa am leneen loo xam ne moom lay wundu ci doxalinu gouvernement bu Sénégal, ndax Macky Sall day dala tabaxaat beneen gouvernement boo xam ne bu yees lay dala doon, dina dagg ay bopp dal ko tegee ci geneen ak wet. Am na ñoo xamante ni ay jafe-jafe yu mat sëkk jot nañ ko am. La ko waral daal mooy scrutin bi nga xam ne moom lañu dala génn. Scrutin boobu nag la mu jur ci wàllum nekkin daal métti na lool ci ñenn ci ay jëwriñ yi nga xam ne dañ leen a làpp ci gëru ñi nga xam ne fa lañ dala nekk, bokkee ci ki nga xam ne moo di jëwriñ bi ñu dénk lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram. Ñàkk goxam dala ñàkk la mu doon wéetu ci yeneen a wet, du nekk kenn kese daal. Neneen daal ku ci mel ni Abdou Karim Sall bokk na ci jëwriñ yi nga xam ne daanaka ñoo sauver l'honneur, waaye loolu nag du weddi benn yoon ci li nga xamante ni moo war a am. Teewul nag ci genn wet ñi nga xam ñoo nekk opposition bu Sénégal ba léegi ñoom tam ñu ngi daal ci genn ak wet ne lu bare bare daan nañ ko dala sàkku, te boobu moytul sax nag ab xiiroo daana dala am ci seen diggante ak nguurug Sénégal, ndax jàpp nañ ne gaa ñi dañoo bëgg a foqarndi yenn ci ay victoire yi nga xam ne jot nañ ko am, te loolee mën na jur ab jafe-jafe ci réewum Sénégal amet.
Lu mbóotkat yi di waa enquête yéenekaay, ñoom it dañoo def l'enquête bu yaatoo yaatu ci loolu léegi nga xamante ne ni moo amoon ca palais présidentiel, di ñu xamal ne jëwriñ ju njëkk ji wala président de la république dina rëkk ndiggu ñenn ñi.
Dina dagg ay bopp yu bari lool te wuutee, te ñenn ñi dinañ ci jot am li nga xam ne mooy day jafe-jafe yu mat sëkk, ndaxte la koy waral mooy remaniement ministériel bi nga xamante ni dafa war a ñëw delloo si waat poste premier ministre. Moo tax Macky Sall dala jokkoo ak ñoom ci gën a wet, xamal leen daal ñu bare bare ci ñoom nañu préparé lépp loo xam ne lu mu leen dénkoon la ak ci wàllum taxawaleen yoo xamante ni jotoon nañ ko am ci gouvernement bu Sénégal. Loolee dina dala indiwaat loo xamante ni lañu war a reprendre en main, waaye tam gën a taxawaat rapidement, maanaam gën a joxal li nga xamante ni moo di gouvernement bu Sénégal ak jokkale bi nga xamante ni war na ci seen diggante ak nga xam ne moo di jëriñ bu njëkk ba leen war a jiite. Ñenn ci ministre yi nag xam nañu ne bu baax a baax seen ay mbir jeex na tàkk ci li nga xam ne moo di doxalinu réew mi. Leneen loo xam ne jot na cee bokk mooy laaj ba enquête quotidien dala laaj ba daal di ko samp ci xëtam bu njëkk, mooy kan mooy nekk njiitu jëwriñ yi ci li nga xam ne moo di éminemment ministériel bi nga xamante ni war naa mën a am. Mooy daal la ca bokk mooy jëwriñ bi nga xamante ni mooy dala wàcc ci, ndax day nekk koo xam ne ak technocrate lay dala doon wala ab politicien. La ca mën a am daal mooy Macky Sall fa mu dala wàññi ñenn ñi, dala dugal ñeneen ñi ci gouvernement bi, ba tax mu daal ci lim ci biir xëtam ne ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye, ndax du dellu si waat ci li nga xam ne moo di rang yi, ndax du dellu si waat ci li nga xam ne moo di présider ci conseil des ministres ba war a amaat beneen yoon. Loolu bokk na ci laaj yi nga xam ne jot na koo samp ko. Mu mel daal Macky Sall ab coppite faaw mu dala am, te ñenn ñi nga xam ne jot nañoo gagné dinañ ci mën a gis seen bopp amet.
Gaaye ca fëllu feneen muy waawal fu quotidien, ñoom dañoo des ci élection locale yi ba léegi ak i njàngat, di ñu xamal ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo gagné seen bopp maire yi.
Noonu la ko dala fësalee, ndax jot naa jàpp ne ñu baree bari ci ñoom daal askan bi jotu ñee la xam, wala bu fekkee sax xam ne benn taxawaay boo xam ne jot Nañ ko am ci seen ay gox. Mbir ma jotu na fës ba tax na ñu bare bari ñenn ñi dala umpale lu jëm ci seen wàllum doxalin. Noonu la ko Walf Quotidien dala xëy di xam ne bu baax a baax que ne ñenn ci ñoom nag mën nañoo jëriñ lu bare bari ñi nga xam ñoo nekkee ci seen ay gox. Waaye nag loo xamante ni jot na koo teg ci wàllu daal mooy ki nga xamante ni daanaka lu bare bari boo moytul mënatu koo jëriñ ki nga xam ne moo di njiitu réew mi, moo di Mahmoud Saleh. Ñu bare bari ci askan bi wala ñu nekkee ci Benno Bokk Yaakaar dañoo jàpp ne lu ji njaaga mooma, ndax déclaration ba nga xam ne jotoon na ko def ci diwaanu Mbour dala xam ne bu fekkente ni résultat yi ni mel daal nekk na loo xam ne lu positif la ci Benno Bokk Yaakaar, mënees na ñaax ki nga xam ne moo di njiitu réew mi ngir rek mu dala samp li nga xam ne moo di ndëndam ci atum 2024. Loolu nag nekk loo xamante ni ñu bari dañoo jàpp ne moo di ab sanction bi askanu Sénégal dala teg ci moom. Waa daal la ci wet buur mooy ñenn ñi nga xam ñoo nekk ay gagnant ci maanaam mairie yi, ñu ci bare bare ci ñoom ay ndaw lañu, te lu bare bare ñu ngi koy xaarandi ak la nga xam ne war nañ ko mën a jëriñ. Waaye tam lu ñëwal seen wàllum profession dafa nekk loo xam ne am na fu mu def ci ab tolluwaay. Ñenn ñi nga xam ne tam jot ñu duut ab baraamu tuuma, gaañi di jeexi jaaxa, ku ci mel ni Racine Tall mi nga xam ne moo jiiti RTS dala sànni ay xeer ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara, dala jàpp ne yore ab mairie nekkul def revue de presse. Loolu dina nekk loo xamante ni mën na ko jur ci wàllum jafe-jafe ak la nga xamante ni moom la ñuy xaarandi ci ñoom. Ku daal mënees na jàpp ne bëgg-bëgg yi ak yéene dina nekk loo xam ne lu bari lool te wutee lay dala doon. Waaye nag profil yi moom nekk loo xam ne jot naa sampu déjà, que mu mel daal ab yaakaar faaw ñu dal ko rek indi, waaye tam ànd ko ak gunge ngir ñi mën ci gis seen bopp Ahmed.
Ñuy fekkee lu ne di témoin kat yi, ñoom dañoo xëy dugg biir Parti démocratique sénégalais di ñu wax ak li nga xamante ne deltu gannaaw gi mu nekkee boobu léegi li ko waral.
Nërmeelu la dala def ci élection ko xooxaat yi ñu jot a weesu. La ko waral nag mooy bëgg-bëgg yi nga xam ne jotoon nañ ko am. Ma ni de jotoon nañu sax samp li nga xam ne moo di seen candidat fii ci diwaanu Ndakaar, waaye mbir mi mujj wala antu. Ki nga xamante ni mu daal Doudou Wade dafa dala nërmeelu ba dala réer mbëri ci li nga xam ne moo di carte ñu doon dala sànni, ndaxte waaye daal kenn mënu koo xàmmee ci li nga xam ne moo di résultat yi. Dégg turam sax nekk loo xam ne jafe na lool. Li ni mel nag te mooy quotidien dala jàpp ne day wan rek ne Parti démocratique sénégalais ci boppam moom moo amatul benn nekkin ci fi nga xam ne moo di réewum Sénégal. Moom mu dala jàpp la sabab li ni mel nag du leen lu dul réew mi nga xamante ni jot nañ ko ñàkk, te ci loolee tamit opposition bi joué ci seen rôle, bokk ci ki nga xamante ni moom moo nekk jiitu réew mi di son excellence maanaam ki nga xam ne moo di Abdoulaye Wade amatul benn taxawalin bi, doomam moom tamit dal koy exilé, amatul dara loo xam ne ni Parti démocratique sénégalais mu ngi koy fësal ci kanamu ñi nga xam ne ñoo di sénégalais ngir ñi mën koo xàmmee. Waaye nag ci loolu tam jot cee bokk ne maanaam chute bi nga xam ne tam jot nañ ko am ci élection yi nga xam ne ñu dala génn atum 2014 daal, nee na lu toll ci 107 maanaam collectivité moom lañu daloon am, waaye gi la yoon daal gaañu ba moytuwul daanaka mënuñoo am sax li nga xamante moo toll ci 27 ci ay jafe-jafe yi nga xamante ni war nañ ko mën a weesu. Kon mu mel ne daal ne mbir mi su fekkee ñoom gënuñu dëggal seen bopp ci langum politique bu Sénégal, day gën rek di nërmeelu, waaye tam di dellu ginnaaw ba duñ ci mën a gis seen bopp amet.
Élection locale yi ba tey ca benn dëkk ñaari gaar, am na lu tolloog ci 107 problème, ndax waa Yewwi Askan Wi boobu ak léegi nee nañ duñu baax.
Noonu lañ ko dala duppee, ndax ñoom dañoo jàpp ne ñi féetee ci Benno Bokk Yaakaar seen bëgg-bëgg ak seen yéene mooy naka rek la ñuy def ba dala duppati wala ëllëg li nga xamante ni moo di maanaam carte ga fa jot am. Ñi dala jàpp ne docteur Babacar Diop moom moo gagné li nga xam ne moo di yooyu les élection. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom bokk na ci docteur Ousmane Diagne, Birame Souleye Diop, docteur Mamadou Djité. Ñoom ñëpp daal jot nañoo jàpp ne faaw ñu sayoo rek dala taxaw ngir rek dala daan ñi nga xamante ni ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar gën a bëgg a foqar ni la nga xam ne moo di ndam li ci ñoom. Ñoom ñu dala jàpp ne la nga xamante ni moo am foofu la ci diwaanu Victoire daal du kenn ku dul ñoom, te loolee nag ba moytu daana indi ab jafe-jafe. Nee na gaañu daal fas yéene dala addu seen kàddu, waaye tam waxtaan bu baax a baax ci li nga xam ne moo di doxalin, waaye tam jëm ci wàllum nekkin bi ne lépp loo xamante ni war nañ ko ci def daal dinañ ko dala def, te ñoo ngi woo Sénégal yi ngir ñu nekk témoin ci jëfin bi ni mel. Dala jàpp ne lu jiñ njaaga daal bu ko kenn jiñ ku dul waa Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne foqandi lañ bëgg ci ndamul docteur Babacar Diop foofee ci maire bu Thiès. Ñi dala jàpp ne la wét ba wër daal mooy que ne ñoom ñoo dala gagné, te loolee dara du ko dindi ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum élection yi amet.
Bu ñu demee ci kaw Tribune bi moom, waa Tribune yéenekaay ñoom it ñu ngi des ci li nga xamante ni moom mooy élection yi ba léegi la di ñu xamal ne diwaanu Médina ak Rufisque nguur gi fat seenewu fa lu dul foqarti.
Nekkul diwaanu Thiès kese la mbir mi dala fësee, ci diwaanu Médina également loolee jot na fa am, ci diwaanu Rufisque ba léegi tamit yaa ngay xel ñaar. Waaye daal li ci wet bu wóor ñoom dañoo jàpp ñi féete ci ku jigi kane la giñ jaaga daal lu kenn ku dul ki nga xam ne moo di Benn Bokk Yaakaar, ndax victoire jot na am. Bamba Fall bu fekkente ne am na leneen loo xam ne jot na ko ci àllu taxawalin jëm ci kanamu ki nga xam ne moo di Cheikh Ba. Ñenn ñi dal nañoo jàpp ne lu ci bare bare dafa nekk loo xam ne ab weccoo la, ndax Tribune Quotidien moom jot naa jàpp ne Macky Sall ak ñu ñoom daal ba léegi mënaguñu accepter li nga xam ne moo di défaite bi ñu dala am, te faaw jaan dañ dala foqandi li nga xam ne moo di boobu la victoire. Ñu dala jàpp ne bu fekkente ni ñu ngi ciy jéem sax leen du leen lu gëm sa bopp bi nga xam ne moo ànd ak nga xam ne moo di Bamba Fall, loolee moo tax ñu bëgg ko teg ab coono. Ku mel ne Bougane Gueye Dany daal ndam la mu am fa nga xam ne moo di ci diwaanu Médina, gaañe dañ ko bëgg a nangu ci moom, te loolu te am na leen loo xam ne lay symboliser. Ka nga xam ne moo di Bamba Fall moom itam dala jàpp ka ne la mënti xam daal mooy que ni diwaanu Ndakaaru ka ñu jox kàddu daal kenn ku dul ki nga xam ne moo di Khalifa Babacar Sall, te ñoom seen jëm bopp tam fas yéene ñu teg li nga xam ne moo di seen bakkan ci ndam loolu ñuy dala am, te gaañe bëgg koo dindi. Ci diwaanu Rufisque également noonu lañ ko dala fësale. Kon mu mel ni daal la moytuwulee ab coow daan la juddu, waaye loolu itam mën na nekk loo xamante ni ab menace la boo xam ne moo ngi yotte, mën naa dal ci ñenn ñi nga xam ne jàpp nañ déjà ñu ñoo gagné seen ay gox fa ci mel ni Médina ak Rufisque Ahmed.
Moo tax opposition bi fi mu toll nii dañoo takk ba dëkkër fas yéene jàmmaarloog li nga xamante ne nii moom mooy gouvernement wu Macky Sall bi.
Ab bloc la ñuy fas yéene teg ci seen biir ñoom ñëpp.
Ci seen diggante, ndax nañ leen daal ku ci mel ni ne ñi nga xamante ni daanaka ñoo féetee ci Yewwi Askan bi gaañi daal ak Modou Tumbo ba nga xam ne jot nañ ko am, moo di position boo xam ne bu radical la ci seen kanamu ñi nga xamante ni ñoo nekk daanaka ci gouvernement bu Macky Sall. Jot naa indiwaat nag li nga xam ne moo di ay contestation yu bari lool te wuute ñeewal li nga xam ne moo di gouvernement bu Macky Sall. Waaye ci genn ak wet fañ ko dala teg mooy lu jëm ci wàllum politique, bokk na ci lu jëm ci wàllum économie, ndax jàpp nañ ne bu dee wàllum politique la Macky Sall, ñëpp ñoo xamante ni daanaka jot leen a fal, seen doxalin jëm ci wàllum politique dafa desandi bari lool te wuute. Nee na koomu Sénégal moom nërmelu na ba yegg ci lool. Loolee nekk loo xamante ni ba ndëgë ni gaañi mënaguñ ci indi ab solution, moo tax ñu dala jàpp ne gaañi dañoo lajj ci ay ponk yu bari lool te wuute, te loolu def cee bokk li nga xamante ni daanaka moo di koom gi, te loolee faaw ñu dala indi ab solution na mu gën a gaawee. Moo tax opposition bu Sénégal dala indi waa beneen taxawalin, waaye tam beneen yëgin boo xam ne bu yees la, ndax askanu Sénégal dañoo fas yéene jox leen nopp, di leen teewlu ci bëgg-bëgg ñi jot a am. Loolu bokk na ci laaj bi nga xamante ni jot naa samp, ba tax na mu dala jàpp ne waaw, la ko waral mooy tànneef bi nga xam ne jot na am ci élection ku xooxaat yi ñu génn daal. Waa opposition bi jot nañ ci gis seen bopp, kon ñi mën a jàpp ne alternative bi nga xam ne ñu ngi koy rek dala tegal askanu Sénégal, mënees na jàpp ne mën nañ ci gis seen bopp, ndax la mu indiwaale ci ay solution nekk na loo xam ne jot naa dalum xel. Kun daal fu mu toll nii mënees na jàpp ne bu fekkee am na kuy lëmbi ci biir Sénégal, du ñenn ñu dul ñu féete ci ku jigéen, ndax seen taxawaay ak la ñu jot a gagné ci élection yi ñu génn niki dimanche amet.
Ñu teg loolu lépp, jënd fii fépp, dem ba Cameroun, fekk fa ñi nga xamante ni ñoom ñooy gaynde njaay yi. Wàllu tàggat yaram, Stade yéenekaay du ñu xamal ne depuis 2002 ba léegi ñu ngi doog a defaat série bu ni mel nii sans encaisser ay but.
Noonu la ko dala fësalee, ñeenti jongante moom dañu dala amaale, Sénégal jot ci dugal lu toll ci ñetti but, waaye ba léegi daal ay caaxam yëngatoogul. Edouard Mendy ak nga xam ne moo di Seny Dieng kenn encaissé gu ci bii. Noonu la ko dala fësale moom Stade Quotidien, dala jàpp ne yoon bi ni mel jotu gënoon nañ ko àbb ndiki 2002 ba nga xamante ni Sénégal jotoon naa dem ba final. Mu dala jàpp ne lu rafet la, bu fekkente ni am na ab continuité daal, ñu baree bari mën nañ cee gis seen bopp. Xel dal na ci ñi nga xam ne bari nañ lool te wuutee ka nga xam ne sax moom moo nekk maanaam Ismaïla Sarr, ni ki démb jot naa dellu si effectif bi daal, lépp mën na lépp mojj gaañi daal ñu ngi amal taxawalin boo xam ne am na solo lool. Keneen koo xam ne moom tam taxawalin na am na solo lool moo di ki nga xam ne lu bare bare mën nañu koo jëriñ moom tam, te ñu bare bare amoon na jot li nga xam ne moo di njàqare, jot naa dellu si waat ci li nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal, moom moo nekk Sadio Mané, ginnaaw accrochage ba mu daloon na am. Waaye ne loo xam ne dina métti lool ci ñenn ñi mooy daal ki nga xam ne mooy Fodé Ballo-Touré, moom tam pare na ci bile compétition. La ko waral mooy blessure bi nga xam ne jot na ko am ci jogante bu mujj bi, ndax loolu daal moo ko jural wàllu nekkinam ci compétition bi ni mel daal dutu mën a te nekk loo xam ne lu antu la. Kun daal jot naa forfait ci lu des ci jogante yi nga xam ne moo nekkee ci Coupe d'Afrique des Nations amet.
Babacar, dañuy des ci wàllu tàggat yaram, waaye boo làmbatoo ba daj suñu làmb rek nga wax ma lu mu làmboo tey.
Kan moo koy wuutu ci taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci làmb bu Sénégal, moo di laaj bi samp ci xëtu yéenekaay bii di sunu làmb. Kookee moo di Mohamed Ndao Tyson mi fi nekkoon sacré li nga xam ne moo di roi des arènes ci diirub 4 at dong mu dala ñëw ci làmb Sénégal. Moom mu dala jàpp ne kan mu mën a def lu gën li nga xamante ni jot na koo def ci titre roi des arènes. Moo dala jàpp ne mbir mi tam du nekk loo xam ne lu yomb lay dala doon, ndaxte ñi bare bare ñi nga xam ne jot nañ fi am taxawalin bu kenn mënul naatable sax nag jot nañu romb dat yi nga xam ne moom tam jot na ko romb, ku ci mel ni Yékini roi des arènes ginnaaw 6 at ba juróom ba ak 7 weer yoo xam ne jot na ko am ci làmbi Sénégal. Balla Gaye 2 moom moo dala topp ci wàllu, moom tamit ne lu toll ci 7 at moom la def ci làmb ji, jot a nekk li nga xam ne moo di roi des arènes. Modou Lo moom 13 at la ko jot a def. Eumeu Sène moom kenn demul mu des, ndax 20 at la jot a def moom tam ci làmb ji ngir nekk li nga xam ne moo di roi des arènes. Kun mu dala jàpp ne ku wuutu ki nga xam ne moo di mbëru Saloum bi du nekk loo xam ne lu yomb la dala doon ak taxawaay ba mu ca jot a am. Leneen la mu jeexale daal mooy lu néewal wàllum MMA. Nee na Bécaye Mbaye jot na ci yëkkati ay kàddum ne ginnaaw bu mu dala di rinkum ki nga xam ne moo di Abdou Diouf ba gisatul boppam daal, jàpp na ne daal Malick Niang mën naa percer ci li nga xam ne moo di MMA bu fekkente ni wàccaay wi war ci moom jot nañ koo amal amet. Li mu gën a fës ci xëtu yéenekaay ñi xëy woon.
Am naa sa benn yóbbante, Alsaan Diop moo la ko jox. Nee na nga dimbali ko te Yàlla tax, wax ñu jox ko 400 000 am, dafa sonn.
Amet, amet, nit bu amee defet xolam du neex. Léegi nag comme xolam du neex, lu ne mën na caa fekk. Alsaan na bàyyi ba mbir mi féex ma waxal ko, incha Allah.
Surtout nit moo xamante ni dafa am defet ba pare mat nit. Daa
Waaw, loolu tamit da ciy pesé, ndax xam ak.